Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu ñëwati na, indi leen li gën a fës ci internet bi. Ginnaaw bañ defee tour du net, dañ koy tàmbalee ak ki nga xam ne mooy Moussa Camara, nekk ab ndaw foofee ca New York nag, mujjoon na boom ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen. Ginnaaw ba ko waajuram bu jigéen Fatoumata waxoon na ko: "Moussa, sa toogaay bi amul benn njëriñ ci kër gi, demal nga wuti liggéey." Moussa nag mbir moomu naqari woon ko ba mu jóg yëkkati fetalam, dóor ko ci kaw yaayam, ba yaayam dem mujj uyu ji boromam. Mu nekk nag lu tiis a tiis, lu métti dal famille Camara boobu noonu. Waaye gis nañ nag ki nga xam ne mooy nijaay Moussa Camara sax jot a génn di wax ne ki nga xam ne mooy Moussa Camara def na lu bon, def na lu ñaaw, te dafa war a dee foofu ca kaso bi, ndax nag yaayam nekkoon na ko baax a baax, te xamuñ lan moo ci dugal ki nga xam ne mooy Moussa Camara ba mu faat yaayam. Par ma voix, l'équipe de Dakar Live nag mu ngi jaale ki nga xam ne mooy famille Fatoumata, di ko wax na ko yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si, yàlla na dee doon noflaayam. Bu ñu jógee nag ci ki nga xam ne mooy Moussa Camara ak yaayam jooju mu faat, dañuy dem ci ki nga xam ne mooy Diary Sow, nekk doomu Sénégal, nekk foofee ca bitim réew ca France. Mu bokk nag ci doomu Sénégal yi ñu gën a fësal ci li nga xam ne mooy wàllu jàng, ginnaaw ba mu gagné li nga xam ne mooy meilleur élève Sénégal ñaari yoon. Waaye gisoon nañ nag ab coow bëri na ci loon trop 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 ci Diary Sow, rawatina ci semaine yi ñu génn, ñu naan Diary réer na, Diary fu mu nekk, Diary moo bind wala bindul. Mu nekkoon loo xam ne Sénégalais yi jaaxle woon nañ trop. Ginnaaw loolu nag gis nañ Diary Sow ba ñu jot ci information sax démb, ku ñu ko xam ne nag di waa quotidien di ñu xam ne ki nga xam ne mooy Diary Sow mujj na ñëw Sénégal, ànd ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Mbaye Thiam, nekk ministre, ñu jógee foofee ci bitim réew ànd ak moom. Ginnaaw loolu gis nañ ne ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, moom tamit ñu ràññee ko ci wàllum jàng Sénégal, jiite li nga xam ne mooy CUSEMS, moom def na révélation bu rëy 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 ci ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam. Nee na lettre boobu nag Serigne Mbaye Thiam publié woon di wax ne ki nga xam ne mooy Diary Sow moo ko bind, loolu dara amu ci. Serigne Mbaye Thiam moo créé ay affaire am rek. Ginnaaw ay waxtaan yoo xam ne jotoon na ko defante ki nga xam ne mooy Diary Sow, dafa jël ay message rek dajale, taxale ko rek, dugal ko ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Du suñu wax nag, waxu Dame Mbodj la, moom moo xam ne loolu, di xam ne wax jooju teguwul fenn, te ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam moo dugal ci kàmb bi ki nga xam ne mooy Diary Sow. Waaye li ci am ba am daal, jàpp leen ne Diary Sow mi ngi fii Sénégal, ñëw na ànd ak ki nga xam ne mooy parrain am di Serigne Mbaye Thiam. Xam naa nag peut-être dina delluwaat ci yàggul dara, waaye li ci am daal mi ngi fii ci réew mi. Bu ñu jógee nag ci loolu, dañuy tàbbeek li nga xam ne mooy coronavirus bi, nekk mbas bi nga xam ne moo wër àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi nga xamee ne président de la République jot na def benn couvre-feu ci diggante fi nga xam ne mooy Dakar ak Thiès, waaye gis nañ ne corona bi mu ngi gën a wulee ñaay ci yeneen régions yi, rawatina Kaolack, rawatina fi nga xam ne mooy région de Diourbel. Ba tax na yenn ci Sénégalais yi def nañ benn taxaw seetlu di wax ne le président de la République lan lay xaar pour ci dëkk yooyu noonu, ginnaaw ba mu tëjee fi nga xam ne mooy Dakar couvre-feu à partir de 21 heures, def ko foofee ca Thiès. Loolu lan lay xaar fi nga xam ne mooy Kaolack ak fi nga xam ne mooy Diourbel, rawatina nag Kaolack, corona bi bëri na fa doole trop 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 trop. Waaye bu ñu jógee nag ci mbas mi, dañuy waxtaane ak showbiz. Showbiz bi nag gis nañu ces temps yi yëngatu na trop, waaye dañ koy commencé ki nga xam ne moo nekk Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé. Gis nañ ne ñoom ñaar, macha Allah, incha fi gis nañ ne macha Allah ñoom ñaar seen cote mu ngi gën a yëkkatiwu ci milieu hip hop fii ci Sénégal. Waaye rawatina ki nga xam ne mooy Dip Doundou Guiss aussi tamit, gis nañ tey sax ci émission Aaru Mbedd boobu nga xam ne Pape Sidi Fall da koy def ci 2S, Dip Doundou Guiss jot na waxtaanee li nga xam ne mooy clip Musibam bi mu def. Sénégalais yi apprécier ko bu baax, te gis nañ ne def na sax li nga xam ne mooy 1 million de vues, ba nit ñi tamit apprécier ko bu baax a baax a baax. Waaye Dip tey laaj nañ ko ci émission boobu sax ba muy jot a wax ne li nga xam ne moo nekk Secret 7 bu Ngaaka Blindé, moom son bi ci gën a neex mooy Koso. Gis na ne son boobu noonu son bu am solo la, te tamit da koy bàyyi xel ndax son bu baax a baax la. Waaye tamit gis nañ ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé aussi tamit def na liggéey bu am solo ci Secret 7 am boobu noonu, King Baba bi. Boo gisee moom la Sénégalais di gën a bëgg, waaye Secret 7 bi am na ay son yu baax a baax baax yoo xam ne nit ñi war nañ ko dégluwaat xool. Gis nañ ne daal li nga xam ne mooy milieu hip hop bu Sénégal, rawatina li nga xam ne mooy rap bi, gis nañ ne fu mu ne nii Ngaaka Blindé ak Dip mënoo tudd rap te doo leen tudd. Xamuñ nag fu mu ne nii kan mooy jël siège king bi. Lu ci am ba am daal mooy ne rap bi saf na sàpp, te ñoom ñaar ñu ngi génnee ay produits du joxe, te mbir mi nit ñaa ngi koy bëggee di ko saawdaat saa su ne, comme nu ko gars yi di waxee melomaan yi. Waaye bu ñu jógee ci diggante Dip Doundou Guiss ak ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé, dañuy waxtaan nag mbalaxu Sénégal. Mbalaxu Sénégal nag gis nañ ne fu mu ne nii daf ñuy fàttaliku jamonoy Omar Pène, jamonoy Thione Seck, jamonoy ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Jamono jooju noonu nga xam ne suñu parents yi fekkee woon nañ ko, mu nekkoon lu neex a neex. Ñoom tamit ñu doon bëggal ñi nga xam ne ñooy melomaan yi. Gis nañ ne mbir moomu delluwaat na. Dañ koy tàmbalee nag ak ki nga xam ne moo nekk Sidi Diop. Gis nañ ne Sidi Diop kat nekk na ne am na ab ndaw boo xam ne la am na carrière bu riche riche, quoi qu'on dise. Gis nañ ne carrière am riche na trop trop trop, ndax boo xoolee Sidi Diop, bu ginnaaw ba mu jógee fi nga xamoon moo nekkoon ci Baye Zal, mu yore woon ko nekk manager am, ñu bëri xamee woon ko ci Baye Zal, mu jógee dem fi nga xam ne mooy Subatel. Gis nañ ne Sidi Diop ci diggante boobu noonu dafa changé li nga xam ne mooy musique am. Gis nañ ne ci beneen facette la ñëwee ak ginnaaw ba mu mbapatee ba yegg fii. Waaye tamit Wally Ballago Seck kenn demul ma des. Wally Ballago Seck ñëpp dañu bëgg a doon ni Wally Ballago Seck, mu bëgg a dem jëli li nga xam ne moo nekk siège bi. Mun nañ wax ne loolu lañ mën a wax, parce que mun nañ ne Wally fu mu ne nii moo toog ci siège bi ci génération peut-être mun na loolu lañ mën a wax ci liñ gis ci information yi. Waaye li ñu ci mën a jàpp daal moo ne mun nañ ne Sidi Diop fu mu ne nii teg na bëtam foofu noonu, ndax gisoon nañ ay.
Jamono dañuy tudd ki nga xam ne mooy Wally, tudd ki nga xam ne moo nekk Pape Diouf, waaye fu mu ne nii gis nañ ne Pape Diouf sax fu mu ne nii bokkutul ci mbir yi, ndax Pape Diouf dafa jël beneen façon musique moom lay def. Gis nañ ne ki nga xam ne mooy Pape Diouf fu mu ne nii sax moom musique am léegi da koy jaay fi nga xam ne mooy côté Europe bi, ndax gis nañ ne musique boobu noonu lay gën di def, waaye defatul li nga xam ne mooy mbalax, wala bu koy def tamit bëreetul. Ba tax na fu mu ne nii bu ñu nee Wally Seck, Sidi Diop lañ ciy teg, ndax gis nañ ni ñoom ñaar fu mu ne nii moom macha Allah, ndax nag Sidi Diop liggéey na liggéey boo xam ne aussi tamit à chaque fois mu ngi def li nga xam ne mooy marquage à la culotte, noonu lañ ko mën a jàppee. Waaye tamit gis nañ Wally Ballago Seck aussi tamit mu ngi liggéey liggéey bu am solo, ba tax na tamit ñi nekk ci ginnaawam aussi ñu ngi topp mbir mi di ko wax na ko nag siège bi nga toog foofu lañ bëgg a toog, dañ fay toog, te loolu mooy musique. Waaye li ci am ba am daal, gis nañ ni ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi jéem di teg. Franchement parler, pour ñu wax rek dëgg tamit, loolu lañ mën a gis te moom lañ mën a wax. Gis nañ ko ci mel ni Tarba Mbaye, gis nañ ko ci mel ni El Hadj Keita, gis nañ ñi nga xam ne ñoo nekk yeneen artistes yi fi nekk, lu ci mel ni Momo Dieng, ñoom ñëpp aussi ñu ngi def. Waaye fu mu ne nii mun nañ ne mbalaxu Sénégal, boo waxee Wally Ballago Seck, Sidi Diop nga siy teg, ndax ñoom ñaar ñoo gën a fës li nga xam ne moo nekk ci milieu médiatique bi, rawatina ci internet bi. Boo duggee, kenn ku nekk mu ngi génnee, bu Wally génnee tey, Sidi day génnee. Mu nekk loo xam ne nag day neexal musique gu Sénégal, particulièrement mbalax. Waaye tamit aussi na set, bu setee rek concurrence bi day neex. Waaye tamit mun nañ ne fu mu ne nii ñu ngi jaay musique gu Sénégal. Léegi nag lan moo si des? Ex musique gu Sénégal boobu ñuy jaay, ñoom dinañ ci gis seen bopp, ex musique bi aussi dina génn Sénégal. Lu ci am ba am daal mooy que ne Sidi mu ngi ci yoon, Wally Ballago Seck aussi tamit ex 16 bi mu toog neggul instant bi en danger. Lu ci am ba am mooy internet yi, yéen yéenay jugé, ñun lu ñu mun mooy indi leen information bi. Waaye lu ñu ci mën a jàpp ba jàpp daal moo ne fu mu ne nii musique gu Sénégal, rawatina mbalax, yëngatu na yëngatu boo xam ne mun nañ ci jàpp ne fu mu ne nii Sidi Diop moom def na li nga xam ne moo nekk marquage à la culotte aw ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Waaye tamit ñu xaar suba ci vendredi bi incha Allah, ak ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye nar a génnee benn produit tuddee ko Da nga gëlëm. Gis nañ ne ñoom ñëpp kenn ku nekk rek léegi ay tur yoo xam ne ngay indi, ku nekk da koy bàyyi xel, même bu fekkee li nga wax ci tur bi ak son bi bokkul, ñoom seetuñ loolu, mais li ñu seet mooy tur boo xam ne day Sénégalais yi dañ koy toog nan waa diw moom tur bii nii lan moo tax mu indi ko. Loolu tamit jar na bàyyi xel bu baax a baax. Te gis nañ tamit benn affaire bu bees li nga xam ne moo nekk ci artiste mbalax maan yi. Gis nañ ne am nañ benn marketing bu baax a baax a baax a baax seen côté staff, ndax dañuy gis à chaque fois dañuy jéem a avancé wu ci li nga xam ne moo nekk seen côté liggéey, te loolu tamit baax na ci trop trop, ndax musique mooy loolu, kenn ku nekk rek da nga war a indi touche bu bees, Sénégalais gën la bàyyi xel. Mun nañ ne daal liñ ci gën a mën a jàpp as néew ci loolu, fu mu ne nii Wally Ballago Seck ak Sidi Diop ñu ngi ci nekk loo xam ne moom fu mu ne nii mun nañ ne ñu ngi gën a jaay musique gu Sénégal. Xamuñ nag ak kii la wala kële la, waaye lu ci am ba am mooy mun nañ ne Wally 16 bi mu toog fu mu ne nii, quoi qu'on dise tamit Wally liggéey na lu bëree bëri ci musique. 16 bi mu toog mun nañ ne Sidi Diop daf ko teg bët, te instant bi nii 16 boobu noonu est-ce que nekkul en danger? Mbokk yi nag yi safoo Dakar la, bu amee lu ñaaw ci wax ji jàppale ne man la, bu amee lu rafet suñ borom la. Taxaw seetlu lañ wax, ñun dañuy indi lu gën a fës ci internet bi rek. Yéen nag, yéen ami internet, ngeen déglu xool nan ngeen koy jàngatee. Di leen wax ne leen wéy leen di abonné fii ci Dakar Live, baatu baatu xol bi, ndax Dakar Live day dem, kenn du ko tee, fii rek la, amul feneen. Jërë ngeen jëf.